Bu lépp jeexee ak jàmm, ba ñu clôturer suñu saison ak jàmm, dañuy def la nuit de la lutte, xool les meilleurs acteurs en fonction d'une commission boo xam ne dañ koy mettre en place, def ci le directeur technique national, les amateurs, kuréel la presse, xool format bi nga xam ne ñooñu dès à présent dañ leen di mettre en route, ñu commencé di liggéey. Parce que boo bëggee détecter ay meilleurs espoirs, nga bëgg a détecter amateur bi gën a fair play, te saison bi tàmbali, commission boobu dañ ko war a installer d'office. Comme ça ñu commencé, bu ñu yeggee fa ñuy defee la nuit de la lutte, nga xam ne commission boobu li ñuy proposer rek mu nekk loo xam ne CNG moo koy def, mu nekk communion, récompenser les acteurs. Récompense nekkul toujours xaalis ngay jox, mais woo nit ki indi ko, ne ko da nga gën a ràññeeku ci fair play, gis nañ ne say supporters, yow da nga di entraîneur wala manager boo xam ne da ngay joxe leçon. Yooyu yëpp dina gën a motiver les acteurs ba ñu clôturer en beauté. Ah, li Yàlla dogal muy loolu. Gannaaw loolu nag, xëy na fi may mujjee avant ñuy ubbi question yi mooy bi ma ñëwee également, fekk nañu fi ay cas d'acteurs yoo xam ne dañu tooñ, maanaam dañu enfreindre les règles. Lii lañ la tere, nga ne déet, par force dama koy def. Commission bi en toute autonomie ñu teg la ay daan. Am na ñoo xam ne seeni daan mu ngi en cours pendant 4 ans wala pendant 5 ans. Mën naa ci lim ku mel ni Bëgg Fallu wala ku mel ni Mobile 2, nga xam ne amoon nañ rëq-rëq ci avance bu ñu joxe woon, manager bi jël ko, après mbër mi jotul bëre ci combat boobu. Li règlement wax, ñu teg daan mbër mi ak manager bi. Avance bi mu ngi toll woon ci somme 400 000 francs, mais comme CNG def di nekk garant, bu promoteur déposé xaalis, CNG moo koy saytu. Bu xaalis boobu lëbëjee ci ki mu lëbëj, CNG day dal ci kawam. Et valablement noonu la demee woon ci cas boobu. Bi ñu ñëwee nag ba saytu dossier yi nga xam ne ñëpp dañ leen kii woon, dañ leen tegoon ay daan, ci lañ xool cas par cas, parce que lii yëpp mënoo toog rek ne lii bàyyil ñu rek, da ngay xool cas par cas, déglu acteurs yi. Boo ñëwee booy wax, xëy na li ngay wax am njëriñ. Bi ñu saytoo cas bi, xam ne promoteur bi nga xam ne moo joxe xaalisam, leneen loo naroon def, il faut nga waxtaan ci ak moom. Mu nekk nit ñu compréhensif, Jumbo, Alain, ah Pape Sarr, mooy kuréel boobu nga xam ne ñoom la woon. Wax dëgg la, ñu nekk des gens yoo xam ne ils sont très bien, dañu positif. Te bi may waxtaan ak ñoom, daf ma ne loo xalaat rek, ñun on va vous accompagner, mais ñun toppewuñu la dara, loo def rek ànd nañ ci ak yow. Ma leen ciy remercier bu baax au passage. Amoon na également kaw Ada Fass bi ñu fi fekk, ah amoon na ay kaaw Pram 2, ah amoon nañ ay cas yoo xam ne ci ay face à face, mais cas yooyu yëpp ba ci kaaw petit promoteur, jégal nañ leen ci xol bu sedd guy, ñu reprendre seen activité, ah ñu reprendre seen activité. Mais nag aussi ñu jàpp ne règlement règlement la, te rien ne sera plus comme avant. Comme jotaguñu woon génn te bëgg nañ njabootu lam dajaloo nekk benn, la ñu defoon buñ teg leen daan yooyu, suñ ko defaatee directement, lu raw loolu mën na leen ci fekk. Te su boobaa état de grâce bi jeex na, maanaam ay jéeg, parce que c'est pas une faiblesse, c'est pas une faiblesse, du faiblesse su institution bi, mais comme niw nañ pour lancer nit ñi pour ñu liggéey. Xam nañ ne ñen ñi dañuy juum, soit xamuñu texte, xam nañ ñen ñi ne euphorie bu leen ci dugal, mais dara warul da dal, dalaat la, dalaat la. Ku nekk li nga xam ne moom la làmb may nga yem ci loolu. Bu la règlement teree lii nga bañ ko def, kon mën nga dem, du ñu dagg sa xaalis, ay sanction du ci am. Mais heure bu sanction amatee, gis ngeen ñu bari ku mel ni Ada Fass ak ñeneen, Pram ñu lim yëpp, c'est des acteurs de la lutte. Mobile acteur u lamb la, keneen acteur u lamb la. Ñooñu buñ leen sanctionné rek, c'est parce que amuñu lu ñu neex. Mais aussi il faut que ngay joxe leçon pour que règlement am, parce que lamb nag sport bu amul règlement amul. Sport bu amul règlement jaxasoo lay doon, te su boobaa ku nekk dina permettre def lu ne. Mais puisque commencé nañ ko ci jàmm, xaw ma cadeau de Noël la, xaw ma nu ñu koy woowee, mais daal vraiment on a gracié tout le monde, tous les acteurs confondus. Muy voilà.